Aaxiru zaman bi passé, ñi ngi woon ci mbirum site internet boobu nu ubbi, muy site bu bon di wane yu bon. Waxoon nañ ci, am na yenn yu ndaw rek luñ ciy leeral. Li ci ëpp solo duñ ci waxagum, ndax wolof day wax ne ku yoddu sëqët. Keroog biñ ciy wax site bi, waxoon nañ leen ñi ngi yëg ubbeekoom mercredi 1er février. Émission biñ ci waxee, ñi ngi ko enregistré jeudi 2 février. Bi ñuy enregistré émission bi, waxoon nañ leen ne site bi jamono yooyu doxul. Ñu jàpp ne lu ñu tëj la, waaye ñu ngi doon sóoraale ne même buñ ko tëjee mën nañ ko ubbiwaat. Lu bari nag comprendre ñu ba jot naa ay message yu bari ak i woote, ñu xamal ma ne site bi nga waxoon ne dañ koo tëj mi ngi dox. Waaye jeudi ba 23 heures ci guddi def nañ ci émission maag ku ñuy wax Babacar Mbuub ci Seneweb rajo, ci émission daayira bi. Même heure boobu site bi doxul. Kon li tàmbalee jeudi ci bëccëg ba ci guddi gi site bi doxul. Ci vendredi bi laa yëgaat ne site bi dox na. Li tax site bi doxul nag, techniquement xam nañu ko, ndax dafa am ku ñuy wax Mamadou Mohamed Ndiaye nekk RFM, maa ko yëgal mbirum site bi. Mu xëy seen émission boobu di xalaas, mu wax ci, mais mu def ci loo xam ne woo naa ko wax ko ne ko bu ma sañoon ci sama xalaat waroo woon a defee noonu. Mooy dafa joxe turu site bi direct ci rajo bi. Loolu sabab na sénégalais yeeg sénégalaises yi daw songandoo site bi. Techniquement ku xam loolu mën na perturber serveur yi ba site bi du doxati. Loolu la techniciens yi gis ne moo doon sabab bi ci site bi doxul. Waaye duma ci yaatal, site bi mi ngi doxaat niñ ma ko yëgalee, fekk yëg naa ko. Loolu moo sabab sax deuxième partie bi jàllale wuñu ko, ñu bàyyi noonu. Mardi mu dëppook 7 février ci la ñu dajaloo lu mat 10 association, mën naa cee citer ku mel ne Jamra. Ñu dajaloo taxawal sunu benn comité, tuddee ko Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu def ma comme coordinateur. Dara taxul lu dul mbir yi xew, pour wan leen ne la ma leen waxoon ca émission ba ba léegi ci la ñu nekk. Gannaaw dama leen a wax nag kuy yoddu sëqët. Lëkkaloo nañu ki avocat ak i ingénieur informaticien. Ingénieurs yi ñii ñu ngi ci biir réew mi, am na ci ñooñ ña nga France, am na ñu nekk Amérique, am na ñu ne ba Belgique, ay informaticien. Ñu ngi liggéey te du liggéey bu ndaw. Te bu yeboo ki moom site bi na waaj, du ñu wax dara nag, loolu dama leen koy wax rek. Li ci ginnaaw site bi lu ci bari mi ngi ci suñ loxo bi tege. Benn révélation bu ndaw rek laa ci def pour wan leen ne topp nañ ko. Bi ñu njëkkee daje suñu réunion, gis nañ ne 600 sénégalais am nañu compte ci site bi. 600 sénégalais ñoo xam ne inscrire nañu ci site bi. Loolu révélation boobu rek laa leen ciy def. Bis bi ñu créé site bi xam nañu ko, date bi mu jël, temps bi mu jël pour mu war a doxagum xam nañu ko, ak yeneen yoo xam ne nii ci liggéey la ñu nekk, duñ ci waxagum. Pour wan leen ne ñaari semaines yi yëpp te duñu nelaw. Association yi ma tëdd tudd, Jamra, imaam yi, ustaas yi ak ñeneen ñuy xeex yu bon yi ci réew mi, ñi ngi ci liggéey bi. Te bés bu jotee pour ñu war cee wax, danañ ci wax. Waaye gannaaw kuy yoddu sëqët tenkam tenkam, li wolof di wax mooy jàpp golo ci ñaay. Te ñu def lii ay golo sax a leen tane, golo laa wax moo leen tane ci yàq. Waaye duñ ko seetaan de, luy sunu énergie danañ ko ci def. La ca des nag ci loxo Yàlla la nekk, incha Allah.